صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
يا الله يا عليم أنت الله ويا خبير ما له أسباب. هب لي من لدنك ما نحب يا من له الأمور أنت الرب. وعافنا والتف بنا ونجنا ولتكفنا وكن لنا يا ربنا بحرمة الهادي عليه سليا وسلما في سبي وكن ليا. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من سوائر ومن خيوب. سألته بحق وجه إلهي مغفرة من جملة المناي. تبت له من جملة سخائر مع الكبائر ومن ضمائر. غافر ليغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما. فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما. ربي ليكشف العلوم النافعة وجل حياتي من سخاء مانع. اكشف لي الأسرار والخوامد يا خير من كشف سرا غامدا. لجم جميع ما تفرخ لدى خطي من الخير وسف الخلدا. لخذ لدى تفكر الأعظم يا ربي بكن ولتعصم خلميا. هب لي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والحلاوة. بارك لي اللهم في آياتي وجعل فؤادي وتنال آياتي. هب لي كوني بسر كل من يتوب وللزواهر أب مع الخيوب. قبولا أكون به طاهرا من الذنوب والمعاصي والآفات حتى أدخل الجنة التي أعد المتقون برحمتك يا رحمن يا رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Ñu ngi fii nag tey ci Sam Jaxate, kër kenn ci leeri Cheikh Abdoul Ahad yi, ñu ko wax sëñ Xaadim. Ñu fekk fi nag sëñ Xaadim Gadiaga, moom mi nga xam ne moom la ñu yëkkatiloo ay kaddu ci ndigalul sëriñ bi. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu soog a sóob ak moom ci li nga xam ne moom mooy illay jotaay bi. Sëñ Xaadim, Khidma 28 ñu ngi lay nuyu te di la siyaare, di la ndokkeel ci bisub Cheikh Abdoul Ahad bu tedd bi.
Ñu ngi leen di fay te leen delloo siyaare. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa Xidmatul Xadim, ñu ngi leen di delloo ab nuyoo te di leen siyaare. Ñu yëkkati suñ kàddu ci ndigal sëñ Xaadim Basiir fii ci Buqatul Mubaarak Saam. Maanaam kon ñu tàmbali ba waxtaan ba lu ngeen ci laaj tam xam ko rek, lañ ca xam ñu leeral ko baax.
Sëñ Xaadim, daa mel ne daayira bi nga xam ne moom ngeen nekk di ci liggéeyal sëriñ bi, am na ay jëwriñ yoo ko seqal, yaa ngi ma koy junj sànq. Ñooñu nga xam ne ñoom nga seqal liggéey bu tedd bi, mën nga cee jukki ñenn ci ñoom rek, tudd leen ak li nga xam ne moom mooy seen liggéey ci daayira bi.
Waaw, ñun nag maanaam day li tudd daayira bi, ku ñu wax sëñ Ibra Gaye ko moo ko jiite, moo ñu yor jumaa ji di ko defar ak sëñ Tuubaa gi. Nun nag nun ay sëñ daara lañ yu wër jumaa ji, maanaam di jàng alxuraan ak di ko jàngale. Loolu nag maa ngi ko ànd ak sëñ Malick Si ak sëñ Abdoulaye Dieng ak ku ñu wax sëñ Bamba Daraame ak sëñ Basiiru Rugey ak sëñ Moustapha Fagey. Ñun ñooy sëñ daara yi wër jumaa ji. Lépp lu sëñ bi soxla rek ci lu jëm ci wàllug daara, nun lay woo, ñoo ko nekkal ca loolu, ndax ñoo moom ñoo moom bokk dëkk fii, mu newal fi sëñ Touba, ñu ne ci gannaawam, lépp lu muy def rek ñu ànd ko ak moom.
Sëñ Xaadim, doomi Cheikh Abdoul Ahad ju tedd ji ñu ko wax sëñ Xaadim Bachir, Ñu fekk ko ci ëttam, bis bi di bisu waajuram, ñu ko koy fàttalikoo, di ko ci màggal. Yan kàddu nga mën a jëmale jëmm ju tedd jooju nga xam ne leeru Cheikh Abdou Lahad la, te ñu nekk ci ëttam tey di fi àddoo, ñëpp di teewlu?
Waaw, loolu itam liñ ci xam te dégg ko te dégg-dégg bi mën nañ koo wéral, wax lu ñëpp d'accord sax yombul, waaye ñi ëpp nag daañu ko d'accord. Sëñ daa dafa waxan ne moom dund bu fekkee ne am na ci lu muy rëccu, lenn rek la, muy doom yu góor yi mu am te du tuddewu ko sëñ Touba, ak doom yu góor yi jigéen yi mu am tuddewu ko Maam Jaara, ndax kenn da koo defalu dara. Moom moo tax mu am sëñ Xaadimul Basiir, moom ngeen ne ci këram nii, am Xaadimul Moustapha, am Seexul Xadim, am Seex Ahmad Bamba, am Xaadim Nooru, am Xaadimul Maahi, am Xaadimul Moustapha, door am Seexuna ak Seex Xadim. Nga xam ne kon boo mën kër nga mel da nga boo amul fukk da nga am juróom ñi ñeent. Loolu moom ci sëñ Xaadim moom da moo wax ne nag, moo wax ne li saadun nga jaayante naa ne doom ju ma amati tamuy góor sëñ Tuubaa laa koy tudde, kon kii ci jaayante gi la. Doom ju ma amati tam te muy jigéen maam Jaara la laa koy tudde. Waaw, mu wax loolu. Waaw, loolu ci la sëñ Xaadim Basiir mi bokk. Waaw, ay nit nag bu ñu bokkee aw tur, bokk ci sant, faaw da ngeen di dàkkantal lu ñu leen xam moo indi Xaadim Basiir, Xaadim Nuuhu Nooru, Xaadimul Maahi, Xaadim Moustapha, Seexul Xaadim, Seex Mat Bamba, Seexuna, Seex Xaadim mooy.
Loolu de moom jaayante la, waaye loolu bëgg Sëñ Tuubaa lay tekki ca baat ba mu doon wax ci hubbu zaati moom Cheikh Abdou Lahad. Kon jàmbaari Sëñ Tuubaa jooju di Cheikh Abdou Lahad, nga xam ne ñun murit yi dañuy wax ne valeur ak xam sa bopp ak gëm Sëñ Tuubaa, yooyu yëpp day mel ne bu ñu ko defee day mel ne Cheikh Abdou Lahad moo tax mooy ki tax ñu def ko. Waaw, jëmm jooju looñu ci mën a indi Cheikh Abdou Lahad?
Waaw, Cheikh Abdou Lahad moom liñ ci mën a indi moom war naa mën a bari, xajut ci wax, ndax nun 72 lañ dugg ci ay loxoom, te at moom lañ mokkal alxuraan, maanaam ca fa moom lañ yaroo, moo nu yëkkati tam jox nu sëñ sunu sëriñ bi nga xam ne moo mujj ci nun, ñu yaakaar addina xam Cheikh Saliou. Sëñ Blaat moom maanaam bëgg sëñ Touba ba bëgg lu laal ci sëñ Touba rek, noo mën a doon ak koo mën a doon ak noo mën a sant laal sëñ Touba, la nga laal ci sëñ Touba nangul naa la ko te daal la ko. Moom amul complexe sëñ Touba, amutu sant, xamut ku mag, xamut ku rëy, moom daal ku baax la xam ak ku bëgg lu baax ak noo takk ci sëñ Touba, loo ca taqe rek mu delloo la ko, seetu ci mag, seetu ci ndaw. Waaw, moom foofu itam ñi bëgg sëñ Touba bari na, waa sëñ Touba ñu bari nañ, waaye day mel ne ñi ko ci fekk moom bariwut moom. Waaw, saa mu ndax fi no tur bari bañ na ko sax ba tur wi sax boo tuddee Xaadim rek yow amatoo sikk ci moom. Waaw, bi nga boo tuddee Xaadim baa nga tudd Seexu nga xam ne noo mën a tuddee dañ lay dàkkantal ci sëñ bi daal, yow moom maanaam waayam nga moom lay tee nga doon waayam, looy def lum xam la te du doon luñ ko wax, mbaa loo def lu muy gis la, waaye du doon luñ ko wax. Ak bëgg Sëñ Tuubaa foofu la ak. Waaw.
Ndeysaan, waajur mu tedd woowu nga xam ne moom la bokk ak Serigne Souhaïbou radiyallahu taala anhuma, muy soxna Mariam mu Jaxate, ñaari kaddu yoo ñu mën a wax ci moom rek ci fàttali ci jikkoom ju tedd jooju, ci ñeme jaamu yàllam nga, ca dogu ga, ca pëseef ba, ca sell ga.
Waaw, loolu itam li nga ci wax moom lu ci bari li ngay dégg te ñu bari di ko wax nag su baree bu lépp lul dëgg itam la ci ëpp day mel ne dëgg la. Ñoom xaas seen am ci sëñ Touba, ñin bokk sëñ Touba ñoo leen ko nangul, muy sëñ Mor Moussa ak sëñ Fallu, ñu leen mag fuuf ba bañ maasee ak seeni taaw, ndax ñoom seen maam muy sëñ Modou Asta daa boole doom yu góor yi am ak yu jigéen yi yëpp jox sëñ Touba. Ñu wax ne da ko ne bu góor ñi ne ca tool ya di liggéey, na jigéen ña ne ca kër ga di leen defal lañu. Mu ne ko Modou Asta kat yow nag li nga man def nga ko, am solo baax jox ma ko, kam alalam nag mooy xam na muy def alalam, kam alalam moom ko mooy xam ne mu jël jigéen ñëpp ñett lañ, seexal góor ñi, seexal sëñ Amtu, sëñ Abdourahmane, ñoom ñëpp mu seexaleen, jël ay doomam itam jox leen ne leen na ngeen ma leen yaral, jàngaleel ma leen, muy sëñ Abdou Lahad, sëñ Sohaybu, sëñ Saliou, sëñ Abdou Samad. Nit nag mënta weesu loolu. Ba sëñ Abdou Lahad mas naa wax sëñ Fallou ne ko nun ay taalibe lañ ne ñëpp, ndax dañoo joxe suñu waajur addiya sëñ Touba, sëñ Touba baax bañ feeñ ci. Sëñ Fallou ne ko waaye da ngay gone loolu mënoo daanaka da ngeen di am li cër yi sëñ doomi sëñ Touba yëpp am cër yi taalibe yëpp am, loolu nag feeñ na ci ñoom ñaar, muy sëñ Saliou ak sëñ Saliou ak sëñ Abdou Lahad. Waaw.
Alhamdulilah. Ñett ñi nga xam ne moom la sëñ bi jël te nga te mën cee tudd soxna Fat Jaxate, soxna Mariama ak kan?
Ki ci ndax de astu yaakaar naa moom, waaye mu da mel ne amu fa. Waaw, maam looloo siiw. Waaw, mel ne dafa amul tout tànk.
Alhamdulilah.
Waaw.
Loolu day mel ne sëñ Xaadim, kon day mel ne yitte ji nga xam ne moom la murit yëpp am, ak pësteef bi nga xam ne moom la ñu am, ak bëgg gi nga xam ne moom la ñu am Cheikh Abdou Lahad, day mel ne moom lu mu lebal sëñ Tuubaa la murit yi di ko fay.
Waaw, moom xam naa lu ko sëñ Tuubaa lebal la moom.
Moom sëñ Abdou Lahad mu koy fay sëñ Tuubaa, ndax moo ko waxal boppam. Daa xam ne man Abdou Lahad mii fu suma yéenee tas yaakaar si, ndax sëñ Tuubaa moo ne am naa ci yaakaar, sëñ Tuubaa ko lebal mu koy fay. Waaw, te lam ca man lépp nag def na ko. Ndax sëñ Tuubaa moo ku jur doom matagut a daal jàng, dalagut jàng, nga ne diw mi am naa ci moom yee yaakaar, mu dugg ci noppam mu ne fu suma yéene tas yaakaaram, moom la sëñ Tuubaa lebal mu koy fay, lam ca man def na ko. Waaw.
Sëñ Tuubaa buñ ne kii mooy ab taawam di góor, ñu ne kii mooy am caatam di jigéen, day mel ne cërub Yàlla bi ñoo ko séddale ko. Sëñ Tuubaa amul doom ju manqué, amul doom ju ñuy natt ci àndaare charia wala xeq muy manqué. Loolu lañ ci mën a indil ci njabaru Sëñ Tuubaa nga xam ne góor ñi ak jigéen ñi xalaax bi doxoon seen diggante.
Waaw, loolu liñ ci indi moom maanaam faw boo ko waxee sax day rëy ba ëpp, ndax fi na boo am na loo xam ne dañ naa waxi biirum neen, waaye du waxi ab ëtt, waxuma am penc, waxuma ab rajo. Am na doomi Sëñ Tuubaa joo xam ne du ma ci doomu jigéen ñi du ma tudd turam. Daa am ñaari doom yi doon ñaari doom yu jigéen. Yàlla nattoo ko mu bëgg Yàlla lool, Yàlla nattoo ko ca xolam tam mu bëgg doom lool. Mu ñëw wax ko xalifa Sëñ Tuubaa ba fa ne ko man de dama am ak jaaxle lool te bëgg bala maa wax ak yow nga nangul ma li ma lay diis, ne ma day am ba noppi. Mu ne ko lu mu mën a doon danaa la ko nangul. Mu ne ko nga ñaanal ma sama doom yi faatu ba li ma bëgg suñu borom ma man ko, ndax Yàlla damaa nattoo ma bëgg doom lool ci jigéen ak ëmb ak ëmbi ni mette. Yàlla nattoo it ma tam ma bëgg Yàlla te yaari bëgg yoo xëj te ma doon bu ñu faatoon ba ma wéet li ma bëgg suñu borom danaa ko am. C'est kenn la ci doomi Sëñ Tuubaa kenn doomi Sëñ Tuubaa jigéen ñi. Waaw kon.
Alhamdulilah, xam naa kaddu yi ñu koy tëjee rek, ndax dañuy bañ jotaay bi yàgg te tey day bisub ngërëm di bisub sàkku barke. Waaye day mel ne am na nett lu ñuy wax ci xalaaxa diggante Cheikh Ibrahima Fall ak doomi Sëñ Tuubaa yi, ñii ñi wooyee doomi Sëñ Tuubaa. Loolu amul ay pàttali loo ñu ci mën a bégale, ndax taalibe yi moom foo tuddee te tudd ko Cheikh Ibrahima Fall am na ñoo xam ne moom ñi nga xaar rek.
Waaw, Cheikh Ibrahima Fall itam liñ ci di dégg te li ma la wax ne leen yëpp lépp mënut a wér, waaye boo déggee yu bari ñëpp mënuñoo maase wax lu nekkut.
Ndax li tax ma indi loolu Sëñ Xaadim doguma la, mooy dañuy wax ne Cheikh Abdou Lahad li ñuy wax joxu tur bi ñu ko koy jox, Cheikh Ibrahima Fall fekke woon na jotaay ba, am na nettali yu bari yu ñu ci nettali nag, waaye yow li ci teew te nga mën koo jottali ci waxukaay gi rek ñu xam ko incha allah, barkeeloo ko.
Waaw, Cheikh Ibrahima Fall moom li ma ci di dégg ci te dégg-dégg bu jàpp naa wér na, dégg naa ko ci mag ñëw ñu bari ni ko sëñ Tuubaa de xam naa ñu dañ koy wax mu àgg ca moom. Mu wax ne Ibra Fall de defuma ko nen, maanaam nim ma jàppe rek noonu laa ko jàppee, sun borom itam noonu la ko jàppee ba Cheikh Ibra Fall sun borom du ko atte ci jëfam, bëgg ma bëgg rek ci la koy atte.
Ndeysaan, alhamdulilah, loolu de doy naa yem, loolu de moom doy naa yem moom. Kon yéen kàddu ngay tëjee sëñ Xaadim, ginnaaw cant ak ngërëm ak ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu gën fee yàgg te gën a wér. Waaw.
Xanaa jégalu bu baax ndax li nuy di def loo dañ koo tële lool, waaye ab murid nag saa bu ko sëriñam joxee ndigal du ko sañ a gàntu. Maanaam sant bu baax, sant la ci seen teewaay bi, ñaan sun borom maanaam lépp loo xam ne aw yiw Sëñ Tuubaa di séddale, sun borom defal na ca sun wàllu bopp, te bu nu ko defalee ba noppi nag la ci ëpp mu defal na ko ci ak jub, te defal na ko ca sax ca jub ga, te defal noonu ko ca wërsëg woñ mën a jariñoo, te dàqal nu ca bew, te sax nu ci bëggu sëñ bi ci dëkkam bii, ndax bëggu sëñ bi fu ne la baaxee sax ca, waaye ne na ci dëkk bi nag sax ca bëggu sëñ moom fi la gëne. Ak sëñ bi di defal. Waaw, ñu leen sant bu baax di leen waaw suñu bokki taalibe kii moo jiite daayira Majmahun Nurayni, moo yor jumaa ji ak li ko wër ak seetal gi ak kër sëñ Tuubaa gi. Sëñ Malick mi itam baatub sëñ daara yi nga xam ne ci man la ne lépp moom laa ko jox, moo ciy wax, moo ci wut sama kàddu. Ndax li ma la wax ne man dama boole dër ak taq, faaw ku mel noonu bu yónnee ci mbooloo day am ku ko gën a def loola di ko seetali ay kàddoom.
Asalaamaaleykum. Kon de xanaa mbokki taalibe ñu jëfe ndigalu sëñ Xaadim li rek, sëñ Malick si di sët ci sëñ Malick Basin si, ñu bàyyi ko mu nuyoo moom it, bu ko defee sóobu ci fi nga xam ne fa la sëñ Xaadim bàyyi woon, buñ noppee soog a dalal sëñ Ibrahima Gaye incha allah.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Di siyaar mbokki jullit yëpp, di jiital Cheikh Mamadou Mountakha mi taxaw toogaayu Serigne Touba, di ko ñaanal mu gudd fan te wér, te liggéey mu ànd ko ak rakkam ak taalibe yi ba am ci lu kawe njortam ak Serigne Touba. Waaw, sëñ bi gannaaw dama am ndigal nag du mën a ñàkk wax, waaye wax ji mën naa gàtt lool, ndax sëñ Xaadim bu teewee moom wolof dane tungunu teew ñuy nataal, te moom dafa jaare ci sëñ Fàllu Jógee fa jaar si Abdou Lahad, si Abdou Lahad moo ko booleeg Sëñ Saaliw. Man nag Sëñ Saaliw lañ daje ba Yàlla boolewaat ñu fii. Kon moom li mu xam si Abdou Lahad, fa tabaarakallaa, loolu mu ca wax rek day daal doy, ndax da ci am mat seede moo tax. Waaye man li ci sama wàll mooy ginnaaw bu ma ko sante moom mii ak tegginam ko war moom fii tuut naa ci wax fi lool, waaye nag def ko ngir ndigal. Bu defee Serigne Khadim mii nga xam ne moom lañ dëkkal, ñi ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax ci cër bi mu ko cërale, ndax buñ ne Xaadim, bu ko Cheikh Abdou Lahad tuddee Xaadimu Rasul, kon da ko tuddee Serigne Touba. Xaadimu Rasul nag mooy kii liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee Xaadim yi mu tuddee Sëñ Tuubaa yëpp, yi mu tuddee Sëñ Tuubaa yëpp, dàkkental Rasul bi moo cay delluwaat. Xaadim Maahi, Xaadim Nuur, Xaadim bari nañ, waaye ñun biñ ci dëkkal mooy Basir. Kon ñun ñu ngi koy béggee baax a baax, ndax turam wuyoo na ko, di jëmm ju baax, ragal Yàlla lool, mën a jaamu Yàlla lool, xajoo njaboot gi, woyof lool, teg ca tabe, waaw, di déglu lu baax, di tere safaan ba. Te itam woyof gi li ci firnde mooy ñun ñii nga xam ne ñoo dëkk ak moom nii, kenn koy day jékki-jékki ñooy la sëñ baa ngi lay nuyu, nga génn fekk muy moom. Waaw, loolu nag ak woyofam. Te it ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax ci féete gi ñu ko féetale. Li tax mooy kenn ku xëyoon ku ne war ngaa sol daal seeti lu bokk Sëñ Tuubaa. Ñun nag moom Sëñ Tuubaa moo ñu ko andil ba noppi muy wuyoo Basiir. Kon ñu ngi bég ci féete gi ñu ko suñu borom féetale, di ko bégee moom, tey ñaan mu gudd fan lool ànd ak wér. Dañ ne nag joomi ñay jërul ñaanal rëy, da nga koy ñaanal gudd fan rek. Bu guddee fan dana rëy, ndax ñay rëy la baaxoo. Kon Yàlla na gudd fan te wér te yàgg ci ginnaawam. Barke Sëñ Saliou.
Laaj bi, laaj mënu ma laa ñàkk laaj, ndax yow sa maam ku ko tudd tudd alxuraan. Waaw, léegi nag borom bis bi itam ku ko tudd xam ni mu demee woon ak alxuraan. Moom xaasi Sëñ Tuubaa la ci am, muy Cheikh Abdou Lahad. Bu ñu doon wax diggante Cheikh Abdou Lahad ak alxuraan ak ni mu ko daa dundee ci jëfam ak ci waxam, loolu looñ ci mën a indil?
Waaw, Cheikh Abdou Lahad de moom xam naa ne sama xam-xam mën na cee bañ a kii lool, waaye ki ma yar daa taxoon ak moom di ne ci kiyam ba muy Sëñ Saliou. Ma dégg ci moom lu bare bari. Yàlla dogal na it gis naa ko, ndax gane na sëriñ bi fi barab ci daara yi ma fekke ko. Waaye li ma xam daal mooy alxuraan liggéey na ci liggéey boo xam ne ba fii ñu toll nii liggéey ba mi ngi wéy, ndax daaray kaamil ji bañ ni ko ba ne daaray kaamil, te kaamil ko ne xam ne alxuraan rek la. Leneen lu ci atafu nag soog caa topp, waaye daaray kaamil la ko tuddee. Tey suba dong maa ngi déglu benn waxtaan bu mu naan dama bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa defukaay téere gu mag goo xam ne gu baax gu rafet lay doon. Defar naa ko ba nangam nangam ba la ca des danañ ko mottal incha allah. Loolu nag Sëñ Abdou Lahad dëkk foo dox gis njàmbaaram ak bëgg Sëriñ Tuubaam ak yaatoom ak xëram. Waaw, daara ji mu waxoon ne mu lay defar ba wax fa mu ko def, da ngay xool jamono jëm ko rëddee ak na mu ko taxawoo woon. Buñ ko soxla woon léegi te newu fi, kon fan lañ ko wutee ji? Nga xam ne fii mu ne nii ginnaaw bu mu jàllee képp ku fi toog ku ne ci ay naalam ci ngay nekk di ko yeggale. Benn ci li ngay xam rek mooy daara ji tey Sëñ Muntaxa di ko defar, Yàlla na yegg ci jàmm ak salaam tañ fekk ko, te doomi jullit liñ ci yéen lépp mu sottal ko. Daaram ji tey bu nekkoon nattu ko woon fii, kon fan lañ koy defee? Te lépp alxuraan tax bëgg yi ñu jàng ci taalibe bi, jàng ci ak murit, ndax xam-xam bari na, waaye li Sëñ Tuubaa xam ñun murit loolu la yittewoo, ndax lim xam leneen lu baax génnu ko. Kon la nga cay xam lu mu néew néew mu bari mu néew, man mën nga ci xamee yeneen téere ci topp yëpp. Moo ba ci topp yi mooy daa barab bii nga xam ne moom la ñu tuddee Baqiya, ba mu koy rëdd di ko tabax booba Tuubaa yëgutoon fii, te kuñ ko mos a wax da nga naan lee fee fu mu jëm. Tey bu fa amuloon nii bañ toll fii fuñ ko jëmee? Kon nga xam ne Sëñ Abdou Lahad moom kenn la. Mooy tam mooy setal gii mu setal dëkk bi, nga xam ne man mii li may doon doon gone, toog naa ci soowu jumaa ji gis ko yorob cigarette am ci niixmaa yi di tox, te booba kenn waxu ca dara. Loolu yàggut ak li may doon gone. Kon buñ toogee fii ba nga xam ne waxuma la sax biir Touba, waaye ku koy def da ngay foo ko mën da ngay dem làqatu ji fa. Loolu kon ak njàmbaaram la. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla yokk leeram. Ci bis yu mel nii itam nag, wax dëgg Yàlla, alxuraan ji nga xam ne moom lañ dëkk sëñ Xaadim mii di sëñ Xaadim Basiir mi nga xam ne ñun ñu ngi koy bëggee di firi turam woowu muy Basiir. Moom ñun dañ koy fay, waaye ñun bor lañ yoral, bor lañ ko yoral boo xam ne mënuñu koo fay, surtout ñun ñi yëngu ci alxuraan. Ndax koo xam ne waxtu wu ne mi ngi lay nemmi ko, di def kattanam, di la ñaanal lu baax. Te it nag wax dëgg Yàlla, képp ku yittewoo Sëñ Tuubaa kese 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 kese, ndax ñun ñi fi nekk kenn ku ne Am na ko Yàlla dogal muy sa wasila. Waaye bi ñu ko amee léegi, moom la ñuy xoole suñu wasila yi, ba tax na moom moo ñu yitte wala yitte ju mag mooy tax ñu, waaye bu dee Sëñ Tuubaa dong la ñuy soxla, duñ ko weesu. Te loolu mooy li dëgg ci ñun. Moom xam na ko, xam nangul nañu ko itam. Dañuy gëm ne alxuraan ji ñuy jàngale moom lañ ca nekkal. Ndax waaru Sëñ Tuubaa la, way juram xaale ci sàkk ci sasu tool nii, ñu ne ci di ci liggéey. Kon ku dugg ci tool bi ku ne, boo geesoo gis njaar gi sa kanam, na sa xel dal. Kon ñun ñoom ñu ngi koy bëgg baax, di ko ñaanal mu gën a gudd fan tey wér.
Balaa nga def sa kàddu yi ngay tëjee rek ci njàmbaaru Cheikh Abdou Lahad googu ngay wax ak la nga naan gis-gis bu sell bi mu amoon, damaa dugg ci jumaa ji weeru koor gi, gis yokkuk jumaa ji, gis Muxaddamatul Xidma niñ ko jëlee mu doon barab boo xam ne fa la ñu lal ndogu yi, nga xam da nga naan kon loola su amutoon nit ñi ñëw di ndogu si fu ne mbooloo bàyyi ko fa, fan lañ leen di dalal? Loolu tam bokk na ci gis-gisu Cheikh Abdou Lahad bu kawe boobu, nga boole ko kàddu yi ngay tëjee.
Waaw, loolu itam si Abdou Lahad moom gis nga ko ci njàmbaar gi la bokk, njàmbaar gi la bokk. Ndax itam wax dëgg Yàlla yokk bi ba fii mu ne nii damay wax ne kuy woyofal julli rek xamoo la ngay def. Ndax tabax bi fi Sëñ Tuubaa santaane ci dëkk bi fii, jumaa ji la, bi fi gën a rëy jumaa ji la, ba léegi yeggagut. Te ku ne def ci loo xam ne xamu woon ne ca la bokk. Ndax si Abdou Lahad bi mu Sëñ Fallu bi noppi jumaa ji dana seen yoxi jumaa ngoog. Waaw, yokk gaak la cay topp solo boobu yëpp mooy li ci topp lépp, lu fi waay defaat rek ca loolu la bokk. Kon Cheikh Abdou Lahad bi mu ñëwee lii mu ci yokk nii, nga xam ne àdduna yëpp mën naa ne mboolem ñi dëkk dëkk sax mën nga ne waaw fa tabaarakallah. Kon ñu gàttal ko noonu ndax nodd gi jiib na moo.
Waa kay, kon sëñ Malick Bassine si ñu duppee ko maamam, dañ doon yëkkati ay kaddu fi nga waroon a wàccee far noddu gi jub, ñu def teggi ni murit ni ñu ko Sëñ Tuubaa jàngalee. Alhamdulilah, kon nga sof sa kaddu foofu rek mu doon kaddu yi ngay tàggatoo waale.
Waaw, li ma ci sof sax mooy li tax ma def ko ni mooy nit bu la yare te comme ñoom sëñ waa kër Sëñ Tuubaa duñ jayee kenn, duñ nax kenn, leer ci li ñu war a yare. Bis dafa jot ca xel kom ñu daje fa, ñu mbooloo moom dajale woon ñi wax bi ak ñi noddu, te fekk moo doon waxtaan mu ne tekk. Sëñ Saaliw radiyallahu taala anhu daan ne tekk. Biñ noppee mu ne ñu Sëñ Tuubaa de daa am ku mos di noddu, dañ doon noddu am ku muy waxal, soxna su muy waxal, nee na mu ne tekk waxatut ak moom. Biñ noddu gi daanee, Sëñ Tuubaa ne ko xanaa xamoo ne bu ñu noddu ngay wax day métti sukuraat. Mu ne ko alu tax woo ma ko? Mu ne kon ma wax di. Loolu Sëñ Saaliw moo ñu ko nettali. Loolu tax na fii ne fu ñu noddee fu ne bu ci sama xel demee nag du ma sañ a waxatee. Waaw, kon li ma bëgg a wax ci Abdou Lahad rek mooy yaatal googu tax na way maanaam way néew ju doole yaag ñii ne ci tukkeeg ñëpp waxtu wu ñu ñëwee Tuubaa duñ tumuranke. Ak donte beneen mën nañu dem feneen, waaye foofu moom kenn ku ne day xam ne boo demee fekk fa sa ndogu da nga fa ndogu, te loo fa bëgg a dégg lu baax da nga fay dégg ba ngay dolli ko ba ñëw. Kon loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, di ko ci sant, di ko ñaanal, di ñaanal njaboot Sëñ Tuubaa gépp nag. Maanaam si Abdou Lahad moom njabootam yëpp ko niru, njaboot Sëñ Tuubaa yëpp niru Sëñ Tuubaa, waaye njaboot Sëñ Abdou Lahad moom dañoo niru Sëñ Abdou Lahad ci woyof. Ndax kenn ku ne foo ko fekk mën na faa toog waxtaan la bëgg a wax, amu ci benn kii. Waat loolu Yàlla def na ko Sëñ Xaadim mii ci mi ma dëkkal nag, xam naa ko ak ñeneen ak ñeneen, waaye ñëpp man ñi ma ci xam noonu lañ mel. Te loolu mën naa ne seede Sëñ Tuubaa, sët Sëñ Tuubaa yëpp noonu lañ mel.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi fii ak suñu mbokkum taalibe di suñu turandoo suñu Ibrahima Gaye, daayira bi nga xam ne mooy saytu liggéeyu jumaa ji fii ci Sam, moom lañ ko féetale. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, bu ko defee ñu soog a soob ak moom ci laaj yi, ndax day mel ne waxtu julli wi tàbbi na. Cheikh Ibrahima, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar bu wér a wér, di ñaan Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér, ñu yàgg fi ñu te wér.
Alhamdulilah. Cheikh Ibrahima, laaj bu njëkk bi rek moom mooy liggéey bu tedd bi nga xam ne jox nañ la ko mu jëm ci néegub Yàlla bu tedd bi muy jumaa, daayira bi doy loola ci pëstef bi jox la ko. Loolu looñ ci mën a indil ci tënk ci bi mu tàbbee sa loxoog léegi ci xeeti liggéey yi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey te lépp jëm ci sàkku ngërëmul Sëñ Tuubaa.
Waaw, loolu de sant Yàlla rek, ndax lu toll noonu kuñ ko yëkkati teg ko sa loxo, ñi ko yëkkati teg ko sa loxo, ñooñee rek ñooy ñi nga xam ne daal seen baax ak seen tànneef kenn xamul nu mu demee, ndax ñi ko def ba xam ko ñoom ñoo xam. Sëñ Saliou daal yàlla na Yàlla yokk ay leeram, ndax bu nekkee fii jiite fii nekk ci jumaa ji, muy fii di Saam, mooy Bokkatal Mubarak, fii mooy quartier Darou Salaam, fii mooy quartier Darou Salaam. Kon bu nekkee fii ñoo jiite lu demee ne lépp lu fi yëngu daal ci Serigne Touba, ci jumaa ji, kër Serigne Touba gi, Yàlla def man may jëwriñ ji, ànd ko waa gox bépp nag. Sëñ Xaadim mi nga xam ne doon koo xam ne ni jëmm la joo xam ne nii kuy wër Sëñ Touba boo àggee ci moom tax yow nga taxaw bul jàll jëm fenn, ndax mat na ko sëkk. Ñu ànd ak moom rek di liggéey Sëñ Touba, mu naan def leen ñuy def rek, loolu daal lañu ànd ak moom.
Rek ànd ci kër gi di liggéey ci jumaa ji, muy suba ak ngoon. Saa su nekk bu nu soxloo woonu, fu mu yónni ñu dem. Loolu la nekkee ak moom, lu mu yëngu rek te dañ ñame ku baax a baax. Yal na ko Yàlla yàggal, ndax moom saa su nekk bàyyi na ñëpp xel. Wenn xew woo xam ne day xew, maanaam mu sëgg mu jàll amul xew wuñ ko yëgal mu dem. Moom daal yàlla na ko Yàlla yàggal te may ko li mu bëgg lépp, ñu ànd ak yàgg liggéey Sëñ Tuubaa. Di leen sant yéen mi nga xamante yéen a ñëw fii ngir jottali liggéey Sëñ Tuubaa bi, ndax lii jottali la, ndax ni ngeen koy defee nii day tax mu dem foo xam ni kenn xamu ko woon. Yàlla na Yàlla yokk seeni mbir. Télé bi nag xam nu mu tudd, waaye Xidma 28, waaw, lu dëgg la, ndax xidma mooy liggéey Sëñ Tuubaa. Kon nag lii yéen a ngi ci liggéey Sëñ Tuubaa. Ak sa waaw, wane na ko, ndax bisu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bii ngeen nekk nii, yéen a ngi wane liggéey Sëñ Tuubaa. Yàlla na Yàlla defal yéen ñëpp mu ci liggéey lépp, lépp lu ngeen di wut mu jafe woon leen, Yàlla na leen yomb bis Yàlla defal leen ngeen am seen yëfi bopp yéen ñëpp. Jumaa ji nag ñu ngi ci moom saa su ne ñu ngi ci jumaa ji nag. Sëriñ Touba Sëñ Saliou moo ko sosoo bu ñu naan waa Afrique du Sud, mooy Mafaatihul Bichri bu Afrique du Sud, ñoom la ñu àndal di liggéey liggéey bii. Waaw, loolu daal sëñ bi coow lañ nekk, doon jëwriñ joo xam ni ànd ak ñoo xam ne ñu mat lañ doon la, ndax saa su nekk doo wax mukk kenn déet, loo wax rek ne bisimilah mën naa nekk rek la ñuy wax. Waaw, moom daal sëñ bi moom daal mun li ma la mën a leer daal mooy ay murit fi nekk yoo xam ni loo wax ñu def. Waaw, amul nga wax ñu naan nii déedéet, mag moo ci yónni sax day daw dem. Loolu daal moom moo nekk fii moom. Waaw, waaye nag ñun ay taalib lañu, dañuy nekk ci wetu sëñ bi rek, def la ñu def. Bu sëriñ bi ne nañ def nangam ñu def, di fi jàng alxuraan comme ni ko sëñ ku tedd ki waxoon rek, sëñ Xaadim Basiir, sëñ Xaadim Gadiaga bi doon wax ni moo imaam bi moo jiite ay tabaski, ay korité, ndax kii bi noppeegul. Waaye daal li ma la bëgg a wax ba mooy fii daal liñ fi andi mooy Serigne Touba, fekk fi Sëñ Touba, di liggéey Sëñ Touba, ànd ak Sëñ Touba. Sëñ Xaadim Basiir mi yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wér. Moom foo ko fekk muy guddi muy bëccëg, sëriñ bu mat sëkk la, bu mat sëkk. Loo wut ci sëriñ rek mi ngi ci moom, dara manqué wul. Sëriñ boo xam ne yërmandeem kenn xam fu mu toll, moom sëñ Xaadim Basiir. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, may ko wér, may ko wér gu wér, ànd ak wér la, ñu ànd ak moom di liggéey Sëñ Touba. Lépp lu mu wut ci Sëñ Touba Yàlla na ca jot, ñu ànd ko ak moom barke Sëñ Touba. Noo ngi lay nuyu si Ibrahima suñu turandoo, ndax Ibrahima moom da nga indi si Ibrahima Fall rek. Waaw, xidma rek, xidma rek. Yàlla na Yàlla defal jàmm ci barke Sëñ Touba. Waaw, ñun daal li wér te wóor daal mooy noo ngi ànd ak ñëpp, déer yëpp ñu ànd ak ñoom. Li saam rek bokkatal barak ñëpp rek, Yàlla def na ñooy jëwriñ te nangu nañ ko. Lu ñu wax rek ñu def, du ñu wax dara ñu naan loolu mënut a nekk, loo wax rek ñu waaw sëñ mën naa nekk rek la ñuy wax. Kon nag loolu lépp ñu ngi ko sant Yàlla, waaye nag lépp Sëñ Tuubaa la, ndax bu fekkee Sëriñ Tuubaa moom fii Yàlla def njiit mënut a ñàkk, ñu teg la nga ànd ak mbooloo mi, waaye lépp day Sëñ Tuubaa rek. Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal ko ñëpp, ba liñ bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa Yàlla kattanal nu ba ñu ko bëgg ñu liggéey ko barke Sëñ Tuubaa. Sëñ Xaadim Basiru yàgg fi lool te wér, ñu yàgg fi te ànd ak moom rek nag liggéey bi rek. Jërëjëf si Ibrahima.
Tabarkalla, tabarkalla.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.